Simili li si ëttu yëglikaay yi. Marché buy tawat maanaam gën a feebar, mën nan jàpp ni marché Ross Béthio moo gën a feebar kuy feebar. Moom dafa mel ne sax marché boobu mi ngi mel ne kuy crise cardiaque wala mu war nekk si coma. Kooku président daawul marché, président marché ba kii nii wax Daawur Sëy moo nu ko xamal. Ëttu yëglikaay yaa nga leen di xamal naan kii di Daawur Sëy maanaam te xamal nga xamal ni marché Ross Béthio dafa nekk ci embouteillage bu nga xam ne embouteillage bu doy waar la. Wallaay ba nga koy xam rek maanaam ñëwal ba Ross Béthio, boo ñëwee ba teg si tëli ba da ngay gis, doo gis lu dul ay xantu mbaar yoo xam ne mbaar yooyu ku mu jam nga tétanos. Maanaam ñoom gisuñu ay taabal yu nga xam ne defal na leen ko, te loolu bekkaay waxoon na leen ko ni leen dana leen defal ay taabal maanaam nu si jaay. Bu ko defee maanaam Ross Béthio xar kanam ga maanaam dana rafet. Ëtt yëgle kaay di leen xamal naan kii di président Daour Seye yemul si loolu, ma nga ne xamal naan Ross Béthio maanaam day marché ba amoon na courant, wante ay poto rek lan fa sampoon, te kii ndam si yàlla bekkaay moo si góorgóorlu woon, maanaam doon wut éclairage buñ ko fa sampoon, maanaam ak marché bi guddi gi day leer nañ ba wuy samba boy yi buñ fa duggee bugg fa def naka sul noonu. Bu ko defee léegi daal leen mën a gis, maanaam daal leen jàpp, wante fi mu nekk kaaraange amu fa, ndax maanaam day ko lampe daf fa sooxe. Ëtt yëglekaay dina xamal naan kii di président Daour Seye yemul si loolu, moo ne xamal naan robinet marché ba maanaam amoon boru 900 000, 900 000 yooyu nag ñoom gis nu ku leen ko fayal, moo tax maanaam robinet marché ba coupé nañ ko, ñoom daa amatuñu ndox, te loolu dafa nekk seen tawat. Président Daour Seye di si yokk naan jamono bële si ginnaaw maanaam lu tax nu war bàyyi marché bi xel mooy lakkoon na fi lakk gu nga xam ne lakk gu mucc ayib la. Lakk googu daanaka maanaam embouteillage bi ko indi xat-xat loo ba mu tàkkee maanaam ba ñàkk nañ ci maanaam lu mat 60 millions, te ñooñu si ñàkkoon 60 millions jëfoon nañ ko constat ak maire bi, ban ko constaté maanaam du xaar seen ndàmpaay maanaam pour reprendre seen liggéey, wante xaalis boobu ba mu ñëwul am na ñoo xam tey ji maanaam noo nga tumuranke, jafatuñu dara, maanaam amatuñu dara, noo nga jëm toog ndax gis nu ku leen si dimbali, jooy nañ ko jooy maanaam gis nu maanaam ku leen si wallu. Tigéele kaay dina xamal naan kii di président Daour Seye maanaam tey jii wax na ni maanaam loolu moom bu ñëwee dana ko wax sa conseiller ba, te du ko nëbb kenn, du ko nëbb kenn, te li mu war a wax dana ko wax. Tigéele kaay dina xamal naan président Daour Seye nag dugg na si benn góom bu nga xam ne góom la, maanaam muy loowu Ross Béthio yi, ndax nee na looyi maanaam depuis 1982 ba léegi lii ñuy wax wàllu loo yaa nga fa, nu war ko jox population bi te kenn joxu leen ko, te kenn ku nekk maanaam laajoon nan la xaalis nga daal di ko jël dugal ko si biir, nu encaissé sa xaalis, te xaalis boobu xam nu fu mu nekk, jot nu seen xaalis, jot nu seen loo, maanaam ñoom noo ngi dankali ko seen waa kër yi, maanaam boo duggee si biir kër yi maanaam mi ngi xat, xale yi maanaam amuñu benn loo bu ñu jëm, loola maanaam nee na jawat dafa tawat la, maanaam daal jafe-jafe la, loolu dañ leen si war taxawal te maanaam ba loo Ross Béthio maanaam mu delti maanaam ba mu kenn ku nekk daal di am kër. Ëtt yële kaay dinañ xamal naan maanaam kii di président Daour Seye ma nga say yokk maanaam di leen xamal naan Ross Béthio maanaam dafa rëy rëy gu nga xam ne màgg na màgg gu nga xam ne faw ala kul aal rek faw nu yokkaat marché yi, ndax benn marché maanaam doyul, ndax marché Ross Béthio li mu yenu moom la attanatul ñenn ñi jóge si Ross Béthio rek, Ross Béthio rek maanaam bu ñu ñëwee dañuy xat-xat loo duñu am fu ñu jëm, booleeg maanaam ak yeneen arrondissement yi nga xam ne duñu ñëw si marché Ross Béthio maanaam di fa dugg wala nu fa jëf leneen. Loolu nag jot na maanaam nu yokk marché Ross Béthio, maanaam te côté bu nekk nu jëf fa marché jëm ci déem maanaam njoor na ba sanc ba côté bu nekk war nañ fa jëf marché, bu ko jëfee nit ñi commerce bi daal dox, ndax Ross Béthio wàllu commerce lañu xam, maanaam nu jàppale leen si commerce bi. Ëtt yële kaay dinañ xamal naan kii di président Daour Seye maanaam xamal na leen ni maanaam yenn yi moom ay caaxaan la, maanaam la liggéey bi nu war a jëf mooy jóge askan bi, bu nu jógee askan bi maanaam daal di jàppale askan bi, seeti tawatu askan bi, xam maanaam askan bi lu ñu dundee, bu ko jëfee askan bi daal leen expliquer maanaam li nga xam ne moom mooy seen tawat. Ëtt yëgle kaay ne di leen xamal naan si foofu nag Daour Seye ñaanal na ma maanaam ñaanal ma maanaam sama rédaction bi liggéey bi muy liggéey yàlla na si yàlla def barke, ndax maanaam dama jóge askan maanaam ñëw ba si ñoom.
Di leen laaj seen tawat, nu daal di jël seen tawat daal ni jox maanaam dugal ko si ëttu yëglekaay yi, xamal leen maanaam ni Ross Béthio day maanaam ku leen war a dimbali da nga leen dimbali sa marché ba, ndax boo leen dimbali sa marché ba moom la ñuy dundee, maanaam daal sa leen amee seen teraanga pour maanaam dund si ak seen njaboot.